La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ñu ngi nuyoo bu baax, di jiital nuyoo bi ci kilifa gi. Di ko sant bu baax ci taxawaayam ci mbir mu rëy mii. Ba mu tàmbalee ba léegi, mi ngi ko ànd ak nun. Nu ngi leen di seereel sunu cant ak moom ci liggéey bi. Kon jërëjëf président. Taxawaay bi gis nañ ko ci wàll yépp. Ñu ngi koy Yàlla muy fayee, Yàlla na ko fay ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Gannaaw loolu, ñi ngi sant bokk yi. Ñi nga xam ne dañuy boole di tudd sëriñ bi. Ñu ngi leen di sant bu baax. Ñëpp, ñoom ñëpp. Ñun ñëpp bokk nañ ko ànd ci biir ak ci biti. Suñ lépp nag ñu jiital ci liggéey bi. Kon noo ngi leen di sant bu baax la. Di sant nag mboolem taalibe yi. Kenn desul. Ki yaakaar ne moo ci gën a fegg ak kañ foog ne moo ca gën a kawe ci mboolem bokki taalibe yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Gis nañ yéene ji nga xam ne am ngeen ko ak pastéef bu wér bi nga xam ne am ngeen ko ak itte ju rëy ji nga xam ne am ngeen ko. Ànd gi ngeen ko ànd ak nun tàmbali liggéey bi ba mu agsi fii tey, loolu amel nañ leen ci cant gu rëy, di ko seereel borom liggéey bi rek. Jëmmi fii ñu toll nii tey, tolluwaay la boo xam ne dafa aajowoo ñu gën cee yeesal sunu jaayanteeg sëriñ bi, di ca feddli sunuy laxasaay, fas yéene gën a taxawu liggéey bii. Ku ne xam na liggéey bi ni mu meloon. Liggéey bu rëy la. Caaxaan eggalewu ko fii mu egg.
Rawatina ci li nga xam ne moom lañ jëm.
Rawatina nag ci li nga xam ne moom lañ jëm.
Ndax li ko eggale fii ab tàmbali rekk la.
La koy yitte ja koy saytu.
Itte ja koy saytu.
Mu bañ a dellu gannaaw.
Mu bañ a dellu gannaaw.
Jooju yitte jooju moo ci am solo.
Loo jooju itte mooy li ci gën a am solo.
Nanu ko yitte woon.
Kon nanu ko itte woon rek. Tàmbalee ko ni. Àndee ko ni.
Kon yoon waa ngoog.
Kon yaa yoon waa ngoog.
Nañ ci gën a def yitte bu baax a baax.
Nan ci gën a def yitte bu baax a baax a baax.
Li ci war lépp.
Ndax li ci war lépp.
Dara bañ cee sooxe.
Ndax dara bañ cee sooxe.
Dara bañ cee taxaw.
Dara bañ cee taxaw.
Ni ko borom bëggee.
Ni ko borom bëggee woon rek. Jërë ngeen jëf.
Gannaaw bi ñu gën a santaat président.
Nu ngi gën a santaat président ci taxawaayam. Ci niñ ko waxee woon rek. Biñ tàmbalee liggéey bi ba ni mu egsee fii, noo moom noo ko ànd.
Nu mu gën a diise.
Nu mu gën a diisee.
Nu mu gën a selle.
Ak nu mu gën a sellee. Ak nu mu gën a rafete. Noonu rek lañ ko ànd ak moom.
Noonu la ko defee ak ñun.
Noonu la ko defee ak nun. Ñu kon nu ngi koy dollee sant di ko gërëm bu baax. Di sant nag mboolem bokki taalib yi yëpp. Alhamdulilah rabbil alamin. Kon léegi nag nee ñu jox kàddu gi sëriñ Bass mu eggaleel ko.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ci ndigalul sëriñ bi, ndigal li ma joxoon, wax ma ne bu waxee kàddu yi naa ko sànn. Kon hunna ummul kitaab. Kon li sëriñ bi wax tënk na lépp. Dama koy jotli tuuti rek ay kàddu nuyu ak cant ak ngërëm ak kàddu yu tuuti soññee jëme ci bokki taalibe yi. Mi ngi tàmbalee nuyoo bi nag ci président de la république, njiital réew yi Macky Sall. Sëriñ bi nga koy nuyu bu baax ak mboolem délégation bi mu àndal bépp, di ko sant ni mu ko waxee ci làmmiñam, danaa ci dellusiwaat. Di nuyu mboolem ambassadeur yi nga xam ne teew nañ fi léegi, te lépp mu mat 45 ci ay réew yoo xam ne teew nañ fi ngir ànd ak sëriñ bi bis bi. Di sant bu baax mboolem këri diine yi nga xam ne ñoom ñoo bokk liggéey bi, te lépp lu muy def mu ànd ko ñoom, te ñu cëpp seen ndaw teew na fi ñëpp. Sëriñ baa ngi leen di sant di leen gërëm, di jéggalu nag ci yéex a yëgle gi, ndax sëriñ bi dafa waxoon ne diggante si ubbite gi nekk wootewu ko ngir nit ñi ñëw, daa bëgg rek ñu yëg ko, ndax xataay bu moo tax ku ko yëgut tam nga xam ne noonu la demee, waaye ñëpp sëriñ bi boole na leen ci. Ñu ngi sant bu baax nag ñi nga xam ne ñoo moom ñoo bokk liggéey bii di njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, kenn desut. Ku ci amul ngant rek teewal nga sa bopp, ku am ngant it yabal nga ko teewal. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, ngir xam ne liggéey ba nga ko yëkkatee ba nëgë ni yéen ak moom yéen a ko ànd, kenn ku ne def nga ca la nga man, def nga ca la nga mën ba liggéey bi taxawee nii. Di sant it taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ña ci jiitu, ndax taalibe yi kenn génnu ci. Di sant ñi nga xam ne seen maam yi ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa laxasaayu li topp ci ginnaaw sëriñ bi ba yoon wi agsi fii mu agsi tey. Ñooñu itam kenn ku ci ne pëstéef ak yitte ak doowu ga sa maam ju tedd ji amoon amaan nga ko ci liggéey bi, wane ko ci lépp loo xam ne sëriñ bi yëkkati na ko nga ànd ko. Ñooñu itam kenn ku ci ne pëstéef ak yitte ak doowu ga sa maam ju tedd ji amoon amaan nga ko ci liggéey bi, wane ko ci lépp loo xam ne sëriñ bi yëkkati na ko nga ànd ko moom. Kon nag sëriñ bi nee na ñooñu ñëpp mi ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo leen taxoon di jëf, kenn ku ci ne loo ci jëfoon rek yàlla na ko Sëriñ Tuubaa fay. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, sëriñ bi wax na ne ginnaaw boom jottalee cant yooyu ak ngërëm bi, ndax wax ji du gudd, ndax Cheikh Ahmadou Badawi Mbacké, Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne moo doon saytu lii ci Wàllug daara ji ak njàngale mi doon ko taxawu, ànd ko doomam Serigne Maam Thierno moom Serigne Moustapha Bassirou ak mboolem ñi ko àndoon ñëpp, ba ci Abdou Lahad Ka mi nga xam moo yor liggéey bi ak mboolem ñi ci newoon te doon barkeelu ay bâtiment te ñu leewoon ko lépp, te buñ ci tuddee waa Touba ca kanam tudd ci waa Hizbut Tarqiyyah. Waaye ka ci jiitu nag mooy Serigne Amdi Khadim mi nga xam ne moo fi jëkk a liggéey ak Serigne Cheikh Moussa Mbacké. Bàyyiwuñ kenn, Serigne bi sant na ñëpp, gërëm na, waaye xam na ne lépp lu ngeen di jëf rek Serigne Touba ngeen koy seeral. Serigne Touba ngeen koy seeral nag, lu ko waaye lebal rek daana ko fay, ndax moo waxoon ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo waxoon ne Serigne Touba ñeewul bor daa am pay. Kon nag Serigne Touba mi ngeen doon jëflanteel, yàlla na leen fay lu koy sa njort. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, nee na mi ngi soññ nag bokki taalibe yi ci ñu xam ne liggéey bi rëy na lool, ñëpp ci sonn, ndax lii dafa bokkoon ci dénkaane Serigne Touba yi ñu santaane woon. Waxoon naa ko ci bi ñuy woote bis bi, waxaate dëkk bi di Touba dëkkub daara la, waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi. Kon loola bokk na ci naal yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha indi na ko tey, muy liggéey bu rëy nag boo xam ne ku fi mas a nekkee Serigne Touba def nga ko yitte, def ci jom, def ci taxawaay, def ca lañ ca war def ba mu agsi fii tey ci ay loxoom. Kon ñu koy ñaanal nag ci barke Serigne Touba, yàlla suñu borom dëgëral ko, kattanal ko ba somb yi nga xam ne am na ko lépp sotti ci loxoom ba mu sombaat yeneen somb. Ginnaaw boo loolu jàllee nag, sëriñ bi wax na ne na ñëpp laxasaaywaat te góorgóorluwaat te xam ne liggéey bi ci kanam moo ëpp fuuf li ci seen ginnaaw, ndax li koy tabax ba mu agsi fii, li ko yor di ko saytu ba mu àgg ca fa mu ko bëgg ba bisu penc, loolu du liggéey bu tuuti. Kon lu ci waay jëfoon rek na gën a góorgóorluwaat te xam ne liggéey bi day door a tàmbali. Moo tax mi ngi sant bu baax waa Touba ci kanam ci yitte xalaat jure ji nga xam ne def nañ ko léegi ba joxe 100 million ngir gàttaloo ko sëñ bi ci loolu nga xam ne def na ko. Di jeexale cant gi nag ci président, ndax sëriñ bi wax na ma ne naa la jottali ak cant ci moom ak ngërëm, ngir xam ne liggéey bii ni mu la ko waxee ci làmmiñam yéen a ko ànd ba mu ko tàmbalee ba nëgë ni. Ndax ba nga yëg déggee mu yëkkati kàddoom wax ne day bëgg a tabaxal Serigne Touba daara ju mag, yàlla def mu yónni ma ci yow, nga wax ma ne ma dama bëgg nga waxal ma sëriñ bi ne ko université bi xam naa ne rëy na lool, waaye lu mu toll lu mu bari bari bu doon 40 milliards rek dama bëggoon moo bàyyee ma ko nguur gi defar ko, buñ ko mënta def ci mel ne at ñu def ko ci 2 at. Ba ma ko waxee ma ñëw ci sëriñ bi wax ko ko, sëriñ bi jot la ca cant ak ngërëm, xamal la ne day liggéey boo xam ne liggéeyu Serigne Touba la, taalibe Serigne Touba yëpp war cee barkeeloo. Kon nga may ma rek lépp lu ci ay tabax nga bàyyi ma ànd ko taalibe Serigne Touba yi nga xam ne jaayante nañ ci dinañ ko def. Bu ko defee la ci des nag loo ca mën a def nga def ko fa sansa nga sasoo ne kon lépp lu jëm ci tëli yi ak assainissement yi ak éclairage public bi fas nga ko yéene def. Loole itam tàmbali nañ ko ñu ci biir liggéey bi. Waaye yemoo ca laata sëriñ bi di tàmbali liggéey ba nga ko wootee rek nga yëkkati 1 milliard jox ko ko addee ne ko sama digg ak yow la, bëgguma kenn di ci am seere ndax Sëriñ Tuubaa rek laa koy defal. Yemoo ci it centre formation bi nga xam ne defaat nga ko ci biir ak yeneen yéene yi nga xam ne leen te yëpp ba ma ci ba mu la joxee kayit ba fa sens nga joxe diggal ba ñëpp ñooñu jël nañ leen. Kon loolu lépp itam mi ngi la ci sant di la ci gërëm, di la ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa ànd bi nga xam ne wóor na ko ne nee na Sëriñ Tuubaa la boole moom ci lépp loo xam ne nekk na ci nga ànd ci ak moom te xam ne sa yéene ci moom, moom itam kon lim lay mën a fay mooy ñaanal la Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy borom liggéey bi, lépp loo xam ne sa yéene ak sa bëgg-bëgg yàlla dimbali la ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.